Yow yaa ngi ci campagne fii mu ne, man maa jàpp naa topp ci yow ba jàpp sa loxo, nit ñaa nga lay xaar. Nga war a génn foofu mottali unité 13 dem 17. Mu mel ni dafa am loo xam ni moo nu fi indi ak lu nu war a waxtaanee. Nga yóbbaale ci kàddu donte da ngay ñëw, ndax man mii damay génn léegi, ndax damay dem hôpital, ndax dama fa am malade bu fa ne. Tubaarkàlla, bu ñu nuyoo mbooloo mépp, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal, leen Yàlla boole jéggal. Maire, li nu dajale fii tey, li tax nga woote fii tey moo di danga maa wax ne ma da nga bëgg a dugg si ci marché yi. Premièrement bi, seet si nu, waxtaan ak ñun. Loolu nu ko rafetlu, ndax wax naa ci ay nit ni leen ci 5 at yi nu ànd, 5 at yi ñu passé, bay duggaat di wut leneen, 5 at yi bu doxee, noog maire, noog marché yi, noog délégué yi, noo tànnal maire fii ci kaw la ko fekk. Tànn ku nekk ñëw bëgg maire bi, ku nekk nu wax ak yow, ba ci moom nu wax ak moom, nu d'accord ca nu d'accord moom, am ñaari conseil municipal. Ñuy teewee di ñëw, bu ñu conseil municipal bu nekk convoqué ne leen avant 2 jours, jox leen papier bi ñuy waxtaane, ñu ñëw, te ci marché yi la ñuy jógee ñëw. Ba 5 at yi mat, amul lenn loo xam ni maire def na ko, doon na koy dox te woowu ma, moo woo ñu délégué yi. Lu mu fi def rek, lu mu fi wax rek, woo na ma, ma woo naa leen, noo toog waxtaane. Loolaa jeex, nu war a jubluwaat ci leneen. Keneen bi lii xewee itam, opposition ci ñi fi nekk ñëpp it, candidat yi, amul ku ma ci déggoon nag. Amul ku ma ci, ku ma ñëw nag dinaa wax ak yow, waaye amul ku ma ci waxal nag, ku ci wax ak man, ku ci wax ak ñoom délégué yi, yaakaar naa dégguma ko, kenn waxuma ko ci. Moom moo ma woo ne ma danoo àndal te kii bi jeex na, dañuy formé suba suba, dama ko war a déposé parce que yëf yi dafa jàmpal ci noonu trop, dafa jàmpal. Bi mu yëgsee ci noonu nag, ci jàmpaay bi, fekk man maa nga nekk di ba parce que dama man dëj. Ma ne ko daa ñëw suba, mais li ma xam mooy comme mun noo tànn mbooloo te fi mu ne ñun ñëpp, damaa jàpp ni lu yàqu ma moo ñu lu ñu defar yàqu quatre marché lañ ko def, lu ñu defar Mbaye Sarr defal nañ ko ñëpp, lu ñu defar Gora defal nañ ko ñëpp. Te yaakaar naa ne kenn ñuy nañu jël, da nga may jël, damay jël wala jox Gora Seck mu dugg ci liste bi. Gora en tant que trésorier, secrétaire collectif bu ci duggee, ñun ñëpp dugg nañ ci biir. Noonu loolu la te sànni ci kàddu. Te suba sa laa ci jox ko, mu ne ma 5 ay midi nangam laa fi yegg si jox ko, mu ne ma 3 5 heures damay dem déposer ko préfecture. Boobu woote xaju fa, waxtaan xaju fa. Loolu moo indi woon yooyu wax. Moo xam ne Yàlla nañu jaar, waaye bu góor bi jàllee, góoraanu fay teewal. Lu ñu wax ne nangam ak nangam mooy taxaw ne ah, marché yi de soxla nañu nangam, marché yi bëgg nañu nangam. Loolu lañ ci jublu. Marché góor a nekk unité Ndioro, marché 20, loolu la ñu def. Beneen bi ci des moo di dañoo bëgg nga dugg ci marché yi, nu waxtaan. Yëg nga ni ñëpp ñu ngi, yaa ngi dem fi ñoom, ñu ngi waxtaan, ñu ngi woo seeni nit, ñu ngi fermé lii, ñu ngi defar lii, ñu ngi toggi añ, ñu ngi def lu nekk. Marché yi dañoo bëgg nga boo fay dugg si, lan ngay préparé pour marché yi, buy boo fay ñëw pour marché yi war naa mën a teew, war naa mën a teew ñi nga àndal. Loolu lan cee war a dugg ci waxtaan ci yow, proposé la ci question boobu, xam lan lañ ciy def. Beneen bi ci des moo di li mu wax, kenn ku nekk sañ na, kenn ku nekk sañ naa tànn nag sa candidat, waaye nu tànn nan, tànn nañu candidat bu ànd ak moom, parce que moo nu woo nag, moo nu woo wax nu la mu wax, nu ànd ceeg moom. Loolu la nu def ci kàttanu Yàlla. Yal na Yàlla defal jàmm. Ci cadre boobu loolu la ñu wax, waaye daal li yitteel, li ñu yitteel moo di élection yi le 23 soreetul, te dafa war a dugg programme bi fii, dañoo war a wax fii ni bés sangam dafa war a ñëw ci marché yi. Bés boobu moo xam quatre marché yi, moo xam ñun ñëpp dañuy àndandoo wër ci marché yi, wax li nu bëgg, wax suñu candidat, mu ànd ak moom, ànd ak mbooloo, mu dugg ci marché yi wax. Parce que nag ragal féete dafay xañ wërsëg, te ñun da ragaluñu fu nu féete. Sax Yàlla ragaluñu lu ñu féete, ndax amuñu sabaru kenn nag, amuñu sabaru kenn. Te moom mii tam musuma fee ñëw mukk ci diiru li may nekk jiite collectif bi, musuma fee ñëw mukk diis ko sama soxla bopp. Xanaa soxla marché laa koy diis mu fi ñëwee rek ni ko marché la nangam ak nangam. Kee de léeg-léeg dama fi ñëw benn bés ah lu ma yitteel di ko wax, bu ma ñëwee ni ko marché dañoo génn mën dëgg-dëgg ba bàyyi waaye jël ko ki bi noo àndal, parce que yow da ngaa bëgg marché bi, boo ñëwee sax sa yitte, boo ñëwee la ko looy wax marché rek. Mais loolu kenn da ngay wax nga sa yitte moom. Ma ne ko marché, marché daa fi ñëwoon ak lu ma bëgg a bëgg, bu ma ñëwee rek sama xel ci marché lay nekk, marché rek laay wax. Loolu laa àndeeg moom, loolu la ñuy def. Ñu mu jox nu cër nag, ndax.
Dañ ma ne altine lañ fi ñëw, moo woo ñi ñëpp leen altine la patente yi dugg si parcelle. Xaw ma nag ban bis la ñuy dugg si ci marché yi. Ba ñëwee woo ma ne ma di altine lañ fi dañuy dugg ci marché, dama ko wane ko ah maire, dañ ma ne patente yi altine la ñuy dugg marché, doxu taal mu ne ma déedéet, dañuy dugg si altine. Daa ñu dugg ci alentour yi ba xalaat àll ba ngeen waxtaan ñu dugg si ci marché yi. Loolu day maa ngi ci bu département Dakar UNACOIS, ci jiite département UNACOIS, vice président laaj dina bokk ci bureau national, bokk ci comité directeur UNACOIS. Mais dama ni li xew fi amul ci marché yi ci 19 ci 19 marché ci Dakar. Xam naa ko marché bu fi nekk problème bu fa am bu ne amaana ci bari léeg-léeg ñu woo ma pour lu ñuy régler ci problème nangam nangam, waaye dama ni am na loolu, am na lu nu am. Kon nag la nga am nañu ko téye, am na moom lu mu am, ndax am na mbooloo mu àndandoo nekk ko benn, waaye nag am na koo xam ni kii nag am na lu mu la jox, war nga koo téye. Asalaamaaleykum.
Kamuna.